الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الأمور والخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فاعلموا أيها الإخوة المؤمنون أن من رحمة الله تعالى بعباده من أهل هذه الأمة المحمدية أن جعل لهم أوقات فضل وأماكن خير تتضاعف فيها الأعمال وتتفاضل من أجلها الطاعات والخيرات. فهو سبحانه وتعالى قد فتح لهذه الأمة أبواب السبق ويسر لهم بفضله أسباب التفوق. هذا ومن مظاهر هذه الرحمة شهر شعبان الذي نحن فيه، هذا الشهر العظيم الذي يتضمن فضائل عديدة ومزايا نيرة جعلته محل اهتمام النبي صلى الله عليه وآله وسلم، حيث كان يكثر فيه الصوم، حتى قالت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها: وما رأيته في شهر أكثر منه صياما منه في شعبان. كما رويت عن أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها أنه لم يكن يصوم من السنة شهرا تاما إلا شعبان يصله برمضان. وقد بين النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن سبب صومه لشعبان فيما روى أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم من شهر من الشهور ما تصوم من شعبان. قال: ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Mbokk yi, ñi ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fàttali sama bopp, di leen fàttali ne yërmande Yàlla ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, yërmande ju jéggi dayo la. Ci anam yu baree bare la ko sunu Boroom feeñale. Bokk na ci wutal leen ay waxtu ak i béréb yoo xam ne jëf dafay fuloo. Waxtu rek la ci waxtu yi, waaye loo ca def day fulu lool. Am na ci béréb yi it béréb yoo xam ne loo fa def lu mu tuuti tuuti day fulu lool. Ci loolu la sunu Borom ubbilee jullit ñi yoonu raw ñu dul ñoom, ndax ku leen ëppi atit ñu mën laa gën a ëppi jëf, ndax seen waxtu moo gën sa waxtu, seeni barab gën sa barab. Bokk na ci yërmaande yooyu nag yu koy wone weer wi ñu nekk di weeru Shaabaan. Weeru màgg la, mbokk yi, weer wi ñu nekk wu làmboo ay ngëneel ak i may yoo xam ne taxoon na yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam fonkoon ko lool, yitte woon ko lool, daan ko bàyyi xel. Bokk na ci liy tegtale ne yitte woon na ko, bari woon na lu mu ci doon woor, lu bari daan na ci woor. Ba soxna Aïcha nee na: mësuma gis yonent bi alayhi salaam di bari lu muy woor ci weer nim baree lu mu daan woor ci Shaabaan. Weer yépp daan na ci woor di ci dog, waaye Shaabaan nee na moom lim ci doon woor moo ëppoon lu mu daan woor ci weer wu dul moom. Soxna Umu Salama it nettali nee na yonent bi alayhi salaam daawul woor ci at mi weeru mat sëkk. Nee na bu dul Ramadaan mi Yàlla farataal, weer yi ci des yëpp da ci daan woor ay bis, waaye lim daan dog mooy ëpp, ba mu des Shaabaan. Nee na moom daan na ko woor ba mu jeex mu jokkale ko ak Ramadaan. Loolu it yonent bi alayhi salaam leeral na lu tax mu daan ko def. Usaama nee na laaj naa yonent bi alayhi salaam ne ko: gis naa la ngay woor, li ngay woor ci Shaabaan daal doo ko woor ci weneen weer. Shaabaan daal laa gis ne moo ëpp ci weer wooy woor ay nafila. Yonent bi alayhi salaam tontu ko ne ko: weer la woo xam ne nit ñi dañ koo sàggane, Nit ñi dañ koo sàggane, te moo nekk diggante Rajab ak Ramadan. Nee na mooy weeru Shaabaan. Weer la woo xam ne ci la ñuy yëkkati jëfi jaam ñi. At mu jot li ngay jëf ci at mi, ci weer wii lañ koy yóbbu bu dem ca kaw fañ koy denc, ñu denc ko fa. Yonent bi nee na man nag dama bëgg suñu yóbbu samay jëf fekk ma woor. Kon loolu la leeral ne weer wi ñuy yëkkatee jëfi jaam ñi la, te moom nee na daa bëgg suñuy yëkkati ay jëfam di ko yóbbu fekk mu woor. Kon loolu it lu bokk jullit yi war a bàyyi xel la, weer wu bari ngëneel la. Bokk na ci ay ngëneel weer wi it guddik fukkeeli fan ak juróom, ñu koy wax laylatu nisf min Sha'ban. Guddi gu màgg a màgg la, gu mat a bàyyi xel. Yàlla daf ciy jéggale bàkkaar yépp. Te loolu soxna Ummu Salama nettali na ko, nee na Abu Saalaba moo ko nettali, wax ne yonent bi alayhi salaam nee na Yàlla day feeñu ay jaamam ci guddik nisfu Saabaan, jéggal way gëm Yàlla yi, yéefar yi mu ne nañ leen bàyyi, ku ci tuub ñu jéggal ko. Waaye nag ba mu des ñu ay jullit yu noonoo, ay jullit yu ak noonoo dox seen diggante, moom nee na du leen jéggal ci weer wi, day bàyyi bañ yéwénoo, buñ juboo mu jéggal leen, suñ juboo du leen jéggal. Kon guddi la goo xam ne jullit bu ci bu mu fekk nga di ko dundal te noonu woo sa menn mbokkum jullit, xamal ne sa sunu borom jéggal na la say bakkaar. Benn riwaaye wax ne bu guddig ni su Saabaan ñëwee, sunu borom dana jéggal bépp jullit ba mu des ku bokkaale ak ku noonu mbokkum jullitam, ba mu des aji bokkaale ak ku noonu mbokkum jullitam. Mbindeef yépp la Yàlla jéggal, nee na, ba mu des ñaar: kuy bokkaale Yàlla ak koo xam dafa noonu mbokkum jullitam. Kon mbokk yi, passé la boo xam ne nañ ko bàyyi xel, nañ ci woor ni ko Yonent bi salaam daan ko defee, waaye nañ ci yéwénal ak mbokk. Ginnaaw nee na guddik 15 dañ ciy baale bàkkaar yépp ba mu des ñu noonoo, kon war nañoo liggéey ci ay mbokk yu war a ànd te am lu dox seen diggante, ñu fexe bañ juboo, ndax ñu mën a am ci njëggal gi am ci weer wi. Waaye fonk ci jëf yu baax yépp nag, bàyyi ci xelit ak suñu borom. Xam nañ ne Ramadan mi ngi ñëw, incha Allahu taala. Kon mbokk mu ci amoon bis yu mu war a mottali ci koor gi weesu, moom mbaa njabootam, na xam ne waxtu fay ko jot na, waxtu woor ko jot na, balaa Ramadan a ñëwaat. Ndax ku yore, ku war am bis yoo war a fay, yoo war a woor te wóoroo ko ba Ramadan dellusiwaat, da ngay dugg ci biir ñi sàggan, ñi doyadal atte Yàlla yi te woyofal ko, te loolu baaxut ci ab jullit. Kon nañu bàyyi xel ne ak rawatina ci njaboot yi, ñi nga xam ne dañuy am ay ngànt ñaare ci biir koor, nañ leen di soññi ci weer wi bo bis yi ñu amee woon ñu di ko fay, ba bu Ramadan dellusi fekk ñu joxe leen war. Bu kenn wax ne man duma leblente Yàlla sunu borom, Yàlla sunu borom leblente wut ak kenn. Moo la santoon nga woor, wax la ne la boo amee ngànt dogal, waaye moo la santaan ne la bis yooyu fayat ko. Kon ndigal looy joxe la, waaye du bor booy fay. Bàyyi xel loolu, seytaane day potox la foofu di wax ne Yàlla bari na yërmande, du leblanteekub jaamam. Yàlla leblante wut ak kenn, ay ndigal lay joxe. Moo joxe woon ndigal, ndigal li it moo ko joxe, ku amee bis nga fay ko. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel, mbokk yi, te fonk ko te bàyyiloo ko xel njaboot gi. Kenn ku ne ñoom jaboote war na leen laaj ku ci amee bis na nga ko fay balaa weer way jeex, ba bu Ramadan dee su fekkee yow amee war su borom. Loolu danañ tax ñu am ci yërmande Yàlla ak njëggalam, waaye Yàlla it li mu digg ci weer yi ñu mën ko am. Yàlla nañu Yàlla boole dimbale. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, mawlana Muhammadin wa alihi ajmain. Wa baadu, fa inna mimma imtaaza bihi hada alshahru alkarim anna laylata nisfi minhu laylatun azima yatajalla fihi rabbu subhanahu li ibadihi wa yaghfiru lahum fiha aldunub. Fa an Abi Thalabata radiyallahu anhu qaal: qaala annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna Allaha yattalihu ala ibadihi fi laylati nisfi min sha'ban fa yaghfiru lilmuminina wa yumli lilkafirin wa yada'u ahla alhiqdi bihiqdihim hatta yada'uh. Wa fi riwayatin an Abi Musa radiyallahu anhu anna Allaha taala yattali'u fi laylati nisfi min sha'ban fa yaghfiru li jamihi xalqihi illa li mushrikin aw mushahin. Faghtanimu alfursata ayuha alixwatu almuminun wa akthiru fi hada alshahri min alsawmi wa islaahi dati albayni wa min acmaali alxayri aluxra, waxrisu kadalika ala alqiyaami fihi bixaqi llahi taala min qadaai alayaami allati faatatkum fi ramadana almaadi aw faatat dawikum qabla an yaxilla bikum ramadan almuqbil.
Fatakunu min alghafilina almudayiina li xuquqi rabbihim walmutasahilina fi awamirih. Wala yaqulanna ahadun minkum anna Allaha rabbun karimun la yuaxiduna bi danbin lahu alayna, falaysa hada daynan yuqda, walakinahu amrun ilahiyun yuadda, faman dayacahu faqad arrada nafsahu lilxasaarati fi dunya wal axira, waliyaasu billah. Rabbana la tuaxidna in nasina wa axtana. Rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina. Rabbana wala tuxamilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman, wala tajcal fi qulubina ghillan lilladina amanu, rabbana innaka raufur rahim. Wa hab lana alxirsa ala taaati wa kuffana alkasala fi alawqaati. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamihi almuminin, fastaghfiruhu min kulli danbin wa tubu ilayh, innahu huwa alghafuru rahim.